Mbokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di leen ndokkeel ci bis bu màgg bu tedd bi di yawmul jumaa al mubaaraka, di leen ndokkeel ci weeru màgg wu tedd wi di weeru Sha'ban. Bis bu màgg bu tedd bi ñu jëm suba ak jàmm mooy nisfu Sha'ban, 15 ci weeru baraxlu, di bis boo xam ne suñ boroom moo ko tànnal boroom Daarul Muxti, ndax bis la boo am histoire. Suñ boroom tabaaraka wa taala tudd ko ci alquranul karim. Boo demee ci suratu Duxaan, suñ boroom day wax ne: inna anzalnaahu fi laylatin mubaarakatin inna kunna munzilin fiha yufraqu kullu amrin hakim amran min indina inna kunna mursalin. Dafa wax ne guddi gii di guddi nisfu Saabaan, ci la suñ boroom tabaaraka wa taala di dogal lépp lu nar a xew ci at mi. Fiha yufraqu kullu amrin hakim, lépp lu war a am xew ci at mi ci la ko suñ boroom di dogale. Ci lay dogal wërsëg yi, ci lay dogal dig yi, ci lay dogal mboolem lu war a dal ab jaam wala lu ab jaam war a am ci at mi, ci bis bi la koy dogal, muy nisfu Saabaan. Di guddi goo xam ne guddi gu màgg la fi suñ borom. Boo demee ci Sëriñ Musaa Ka ci wolofalu màggal yi, mi ngi ko ci leeral di wax ne: déglul ma wax la nisfu Saabaan, waaju ko màggal woor ko am nga ridwaan. Nee na waaju ko màggal woor ko am nga ngërëmul Yàlla. Mu ne ndegam xamu fii laylatin mubaaraka si ci suuratu Doxaani, laajal njàmme ka. Fii laylatin mubaaraka, ñu inna anzalna fii laylatin mubaaraka, suñ borom moo ko tuddee guddi gu barkeel. Nee na boo ko xamul nag, laajal njàmme mu wax la mooy lan. 15 ci aw baraxlu mooy bis ba ru yay faasalu di raglu. Nee na 15 ci baraxlu mooy bis ba nga xam ne ca la ruuya di faasaloo, ndax ci la ñuy dogal ruu yi war a fekke déwén ak ruu yi war a fekke, yi warta fekke déwén. Roogu xaloo fekke déwén ci duniyaa, guddi keroog lay faasaloog moroom ya. Roogu fas yéene fekke déwén rek, guddi keroog lay tàqale ko ak moroom yi nga xam ne naru ñoo fekke déwén. Guddi keroog la Yàlla na ridwaana gaawal ubbil bunt ya fil jinaana. Guddi googee la suñ borom di wax ridwaan mi nga xam ne mooy bëkk néegu àjjana, ne ko gaawal ubbi bunti àjjana yi. Seereel na jéggal naa ci barke bis bi mboolem jullit yépp bi kulli zan bi. Ne ko seereel ne ci barke bis bi di nisfu Saabaan jéggal naa ci mboolem jullit ñépp, jéggal naa leen seeni bàkkaar. Topp ma kenn kenn benn bàkkaar, jéggale naa lépp ne maa di xafaar. Suñ boroom wax ne topp ma kenn benn bàkkaar, jéggale naa bàkkaar yépp ci barke bis bi nga xam ne mooy 15 ci weeru baraxlu, di bisu borom Daarul Muxti. Keroog la Yàlla wubbi bunte asamaaw, malaaka yépp di jàllaañoo ndi njanaaw, ñuy sotti yërmaande ci mboolem duniya ci xeetu ñal Màkka bi dooni suniya. Nee na guddi googu wala suñ borom di ubbi bunti asamaan yi, malaaka yi wàcc ci asamaan si di sotti ay yërmande xeetu Sayyidina Muhammad alayhi salaatu wasalaam bu bët set. Muy guddi gi nga xam ne mooy guddi gii ñu jëm nag la, mooy guddi tey gii, mooy guddi nisfu Saabaan, mooy 15 guddi ci weeru baraxlu. Malaaka yi sàbbaal tanaa billaahi tuubaa li ummati rasulillahi. Yàlla ne seereel leen ma yéen malaaka, tey laay goreel xeetu nabi njool Màkka. Suñ boroom ne malaaka yi seereel leen ma ne tey jii laay goreel xeet yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Li mu biddiw yi ak li mu karaw yi ak noo yi laay goreel, te maay far wor yi, maay fay bor yi. Nee na li mu biddiw yi Ak limub karaw yi ak noo yi laay goreel te may fay bor yi. Li suñ borom di goreel ci jaam ñi ci guddi gii toll na ni limu biddiw yi, toll na ni limu karaw yi doomu aadama yi, toll na ni limu noo yi doomu aadama yi ñuy noyyi, lépp ci xeetu Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Daal di yebal malaaka naa ko yéeneel ne lu ma waaye ñaan tey ma may ko lum naal. Yónni malaaka ne ko yéeneel ne lu ma waaye ñaan ci guddi gi rek ma may ko ko. Sëñ Musaa Ka moo ko nettali. Ngir guddi gi mooy laylatul qadaa yi, guddik fajuk aajo bi lam tiraa yi. Nee na guddi gi mooy guddik fajuk aajo, ci la ñuy faj aajo yépp, lu ci waaye ñaan suñu borom may la ko. Ngir guddi gi mooy laylatul baraa yi, guddik goreel jaam ñi bi lastisnaa yi. Nee na guddi gi mooy guddik goreel ci sawara, ci la suñu borom di goreel jaam ñi ci sawara. Ngir guddi gi mooy laylatul mihaa yi, guddik faruk bakkaar minan nisaa yi. Nee na guddi gi mooy guddi gi nga xam ne ci la suñu borom tabaaraka wa taala di far bàkkaar yi. Mooy laylatul rahmati war ridwaani wal barakaati, màggaluk shahbaani. Mooy guddik yërmande, mooy guddik ngërëmul Yàlla, mooy guddik barkeel, mooy màggaluk shahbaan, di màggaluk borom Daaru Muxti. Waa ci ko màggal woor ko am nga ridwaan yowmal xiyaamati mu dem jinaani. Waa ju ko màggal woor ko am ridwaani yowmal xiyaamati mu dem jinaani. Kon ku ko màggal boole ko woor ko, nee na am nga ngërëmul Yàlla, ëllëg yowmal xiyaam di nga tàbbi aljanna. Moom Cerno nag diggam ak sëriñ bi day lu jara fàttaliku. Fàttaliku ko mooy fàttaliku jullit piir al mu'min. Fàttaliku ko mooy fàttaliku al muridu sadiq. Fàttaliku ko mooy fàttaliku gor. Fàttaliku ko mooy fàttaliku jàmbaar. Fàttaliku ko mooy fàttaliku borom xam-xam. Fàttaliku ko mooy fàttaliku ku am kilifa, ku fonk kilifa te nangoo toppe. Fàttaliku mooy koo xam ne daa jël léppam jox ko sëriñ bi te desewu dara. Fàttaliku ko mooy fàttaliku ab liggéeykat. Waaye fàttaliku ko mooy fàttaliku jaamukatub Yàlla boo xam ne néew na ko fekk ca nam daan jaamoo Boroom tabaaraka wa taala. Waaye fàttaliku ko mooy ko fàttaliku ku jubóog ay bokkam, tab boo xam ne dawul jeexal te lu mu yor joxe ko, kooku mooy borom Daarul Muxti. Yàlla boole ko sëriñ bi ca bu yàgg. Sëñ Musaa Ka nee na Yàllaa ko jagleel ca ëzal mook Bàmba ñu bokk seen maam ca xadiim fob yan ba. Yow ma alastu la ko Bàmba tànnoon, murid ya bañ laa wax balee la génnoon. Moom lañ duyal ndab la mu bokk ak Bàmba, seex yépp dañ caa tànq naan ba nit ba. Ngëneeli saahir ya mu bokk ak Bàmba ci wàllu maam moo tax mu àttan yan ba. Ahmadu Soxna bu sa moom maam Maharam moo sempiraayow maami Mbàkke fa këram. Daal di wax ne seen yaari maam yaa bokk baay fa Mbàkke, ñu dellu bokk benn baay am barke. Maam Asta Waalo ndey Soxna Jaara may ndeyi maam Cerno. Maam Asta Waalo ndey Soxna Jaara dogoon ko nag moom kenn du samp daara. Maam Absa Mbàkke ndey Soxna Faati may ndeyi maam Cerno maqara aadaati yi yaari maam ñoo bokk génn góor ga. Ahmadu Soxna bu sa woy naa giir ga. Kon gis nga ni mu bokkee ak sëriñ bi kenn bokk kook moom, mooy ñoo bokk seen baay Maam Mor Anta Sali, waaye ñoo bokk seen maam Ahmadu Soxna Buso. Ndax borom Tuubaa Soxna Jaara mooy wajuram, Soxna Asta Waalo mooy wajuram, Ahmadu Soxna Buso mooy wajuram. Borom Daaru Soxna Faati Isa Jóob mooy wajuram, Soxna Absa Mbàkke di wajuram, Soxna Absa Mbàkke moom yi Ahmadu Soxna Buso mooy wajuram. Kon ñoom ñaar ñoo bokk Ahmadu Soxna Buso. Yàlla dogal mu bokk ci liggéeyu sëriñ bi, listixaaru sëriñ bi la woon moom borom Daaru. Ndax dañuy wax ne sëriñ bi daa ñëw ci wajuram ne ko damaa bëgg a dem gànnaar, bëgg koo liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, du ma ko mën a defe fii. Mu ne ko da ngay néggandiku sa waajur Soxna Faati Isa daa am lu mu àndal, bu feeñee jamono di góor bul dem fenn, ne la jàppale ba li nga bëgg di nga ko am, bu dee jigéen nag bu yeboo nga dem. Moo tax Sëñ Musaa Ka di wax ne keroog bu ñu déggee baatam ca Poroxaan, yoor yoorub alxames 15 ci weeru gàmmu la borom Daaru feeñ jamono. Bu ñu déggee baatam ba dañoo daw ñoom ñaar njëkkante ko, mooy borom Tuubaa ak Maam Mor Anta Sali. Maam Mor Anta Sali xool ko muy góor, mu ne ko sa ñaan ga nangu na ki lay yor yan, soo doon Muhammadu Rasulillahi mooy sam Aliyu ba Omar billahi.
Su Bàmba doon Muusa mu dim Haaroona, seeni mbir ak yooyee la mbir nuroona. Moom taxawaayu Seydina Ali la am ci bi Seydina Ali taxawoon ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, moom la borom daaru taxawaay bu mel noonu la taxaw ci Serigne Touba. Moo tax boo gisee bayit yi nga xamee ne moom la sëriñ bi tagg Seydina Ali, babil ulumi abu sibtayni summa lahu hudal mala wali xayril xalqi inzaaru lahu aqarra rasulullahi manzilatun minhu ka haaruna min Musa ladun saaru lahu shujaatu wal irfaanu maa sharafin wal xubbu wal qurbu wa huwa al unsu wal jaaru. Bayit woowu lahu sujaatu dafa wax ne Seydina Aliyu day ku am ak njàmbaar la, wal irfaanu ku am ak xam la, maa sharafin ku am ku tedd la, wal xubbu ku soppoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wal qurbu ku ko jege woon la, wa huwa al unsu moo doon wéttalam, wal jaaru moo doon dëkkandoo. Bayit yi boo xoolee li ci nekk yépp day mel ni jëmmi borom daaru lay melal. Bu fekkoon mbubb la, boo ko solalee Ceerno da koy jot sëkk. Mooy moom moo doon jàmbaar ji nga xam ne moom la sëñ bi wóolu woon ci lépp, waaye moo ko gënoon a jege nag, doon aminu sirrihi, doon maanaam ki sëñ bi daan dénk ay secret, ki ëppoon lu muy waxtaanal ci mbiri boppam mooy borom Daarul Muxti. Waaye moo doon wéttalam, moo doon léppam, moom borom daaru. Yàlla dogal sëñ bee ko defal lépp, ndax moom bi mu feeñee jamono rek baayam da ko yëkkati jox ko sëriñ bi, ne ko sam Cerno ngoog. Sëñ Musaa Ka nee na baayam ba jébbal ko keroog maam Cerno, ne ko bu ngeen dundee yilif ab xarno. Moo ko sëñ bee ko jàngal alquran, moo ko jàngal xam-xam, moo ko tërbiya, lépp moo ko defal. Daana wax ne Cerno lu nekk ci moom maa ko ci def, lu nekk ci moom maa ko ci def. Sëñ Musaa Ka nee na Bàmbaa ko jàngal alquran ak xam-xam, jàng ak liggéey la boole woon ba am ndam. Bàmbaa ko jàngal, moo ko def kaang fóori, jàngal na ay foore te mus la dóore. Bàmbaa ko yar yor ko ci waxtu zixar yi, mës la tàggoog moom li waxtil kibari, mës la juyoog ndigalul Seex Bàmba, mës la fanaan fu dul fa suuf fa der ba. Buy dem mu yor satala ak deram ba ak téere ak daaja di saf laram ba. Mus la fanaan àll, du génn daara ja, day rafle, day yelwaan ba xëy am daraja. Mësula juum ba tàbbi néeg maam Faati ngir bëgg a lekk mbaa mu naan laayaati. Nga xam ne nekk ak sa waajur ci biir kër gi, nekk ak sa mag joo xam ne yéen a bokk benn baay, sa waajur wu jigéen bàyyi la ak moom, mu di la tërbiya tërbiya gu metti ci kanamam, ngay rafle di yalwaan, mu lay tere nga dugg sax néeg sa néeg waajur. Wax nañu mas na koo dégg muy wax néeg waajuram, sëñ bi woo ko ne ko Cerno, noon naa ci kër jigéen ñi laa la dégg. Mu ne ko sama néeg waajur. Mu ne ko bu ma lay aayee jigéen ñi sa néeg waajur a tax, bu ma lay aayee jigéen ñi sa néeg waajur a tax. Kon sëñ bi da koo tërbiye, da koo jàngal. Ni mu ko jàngale itam, mosuñu dégg ci histoire ku jàngale noonu sab dongo. Ndax borom daaru nee na ma sëñ Masaa jàngal ab téere, ay buntu la ma ci jàngal, ne ma li ci des mbokk dimbalee ko mbokkam. Te nee na li ma dimbalee laay gën a dégg ci li ma jàngal. Loolu sëñ bi nettali na ko sëñ Masamba, wax na ko ne yéem naa ko ngir lu masa am man la ko jox, maa ko gënal boppam, te comme jox du la ñax. Waaye waxaat na ko ne yéem naa ko ca biir waxtaan wa, ba ngay wax sëñ Masamba ne ko, sëñ Musaa ko ne moo ko nettali, wax ne ma sulliwaat tey jii mbooti Cerno yoo xam ne ump na gone bii xarnu. Bamba ko waxtaanee ak sëriñ Masamba, ma woy ko man mii werekaanu Bamba, Seex Bamba noonu na Seex Masamba caat ma, su ma mbindeef doon xam Birahim xam ma. Xam na ci man loo xam ne kenn xamul ko, am na ci man loo xam ne kenn amul ko. Yéem naa ko ngir lam xam ci man te waxu ko, ak la mu xam ci ay araf te jàngul. Lam xam ci man te waxu ko mooy li ma wax léegi ne mooy aminu sirri yi, moo doon fi sëñ bi doon denc ay secret, moom la sëñ bi doon diisoon. Ñaareel ba mooy ak la mu xam ci ay araf te jàng ko, moom la sëñ bi di junj ci lam ko daan jàngal ne ko dimbalee naa la ko, te mu di ko dégg-dégg ne woo xam ne yéeme na. Xam-xamam moom dañ koo seere, ñi ko seere mooy ñi mu jàngal, ñi mu jàngal ñoo ko seere. Borom daaru ñan la jàngal? Cheikh Mouhamadul Moustapha, Cheikh Mouhamadul Fadil, Sëriñ Masamba, sëñ Maxtaar Bintaloo, sëñ Mor Roqiya Buso, sëñ Amar Fall Mbakke, ba ci sëñ ma Banji Njaay, sëñ Mamar Sëy Nibaraasu Njaambur, Sëñ Momar Sey Nibraas su Njaambur ak ñu bari ci bokk yi, ñooñu dañ leen ci tudd ngir ñooy kenoy yoonu murit, te borom daaru moo leen jàngal. Cheikh Mamadou Fadal wax na ko ñëpp yi dégg, nee na man ak sama mag ju baax ci Sëñ Mun Moustapha, sunu baay Ceerno moo nu jàngal bañ ne ar, mu yar nu bañ ne nër, mu yeenu ba ñu ne jar. Sëñ Baara ne ko: tallaahi lawlaahu lam nulfa dawu adabin walam nakun naxfadu alqurani fi sigari. Sëñ Baara nee na maa ngi waat ci Yàlla ne bu dutoon ak Cerno, ñun waa kër sëñ Bamba yi du nu jàng alquran suñu ndaw, du nu yaru ci suñu ndaw. Te loolu sëñ bi moo ko def ci moom ba yëg ne lam def ci moom doy na ko, mu wóolu ko ci njabootam. Moom la sëñ bi wóolu woon ci jëmmi boppam, ndax daa teel a ànd ak moom lool. Sëñ bi lim magee borom daaru 12 at gën ngaa bari la. Fekk na bu am jot lool, mën a taqoo ak moom, mën koo jàngal, di ànd ak Maam Mor Anta Sali di tukki, borom daaru, sëñ bi di jàng ci Maam Mor Anta Sali, di jàngal borom daaru. Jàngal ko ba yëg ne li mu war a xam lépp xam na ko, mu tërbiye ko ba yëg ne li mu war a mel lépp mel na ko. Moo waral mu jël njabootam jox ko ngir mu mën a def lim def ci moom, mu def ko ci njabootam. Mooy li Cheikh Mamadou Mountakha di junj fan yi, di wax ne Ceerno la ñu sëñ bi joxoñ, sëñ bi Ceerno la ñu joxoñ. Mooy koo xam ne xaqiiqaam dafa mat sëkk, sharia mat sëkk, xaqiiqa jëmu ko, sharia jëmu ko. Ba noppi muy jàmbaar di liggéeykat. Am na ñoo xam ne bu ñu farloo ci jaamu Yàlla gi dañuy neenal àdduna ji. Am ñoo xam ne bu ñu góorgóorlu ci àdduna ji dañuy neenal jaamu Yàlla gi. Am ñoo xam ne seen sharia day mat, seen xaqiiqa manqué. Am ñoo xam ne seen xaqiiqa day manqué, seen sharia mat. Moom nag léppam daa matoon, insaan kaamil la ngir sëñ bi moo ko defoon ci moom, moom borom Daarul Muxti. Moo tax sëñ bi wóolu woon ko ci jëmi boppam ba fu munta teew moom la fay yebal. Mu war loon keroog bi mu waree dem Ndar te amul ndigalul boroomam, mu jël leetar ba jox ko ne ko: kaay demal ma Ndar. Mu dem wane fa ak mat, wane fa aw fit, wane fa jom, wane fa jëmmi Sëriñ Tuubaa. Ba tubaab bi di wax ne comme kii moo mel nii, sëñ bi moom kenn xamul nu mel. Ndax ba mu àggee ba secrétaire bi ne ko jox ma leetar bi, dana ko loxol gouverneur lañ ma ko joxloo, bu ma ko naree jox keneen delloowaat ko borom. Dugg na ba ci biir salle bi, gouverneur tàllal ko ab palaat ne ko teg ko ci. Mu ne ko bu ma ko ci naree teg dem delloo ji ko borom, moo ko ci naree teg dem delloo ko borom, ndax sa loxo la ma ko tegloo. Loolu, mbokk yi, di lu yéeme loo xam ne taxawaay bu am solo la boo xam ne borom daaru taxaw na ko ci sëriñ bi. Waaye bi muy génn di dem itam, ku ne xam ne ne keroog ba mu jógee Ndar di ñëw, pexe yu nekk def nañ ko ngir bëgg koo tardeel, ngir bëggoon a fekk armée bi ak sëriñ bi ca Mbàkke Bari ngir man koo def lañ ko bëgg a def. Waaye borom daaru, sëñ bi fonk, maanaam toqi woon na ko ci xam-xam ilmul falak, ba biddiw yi da ci daan gindikoo. Ci la gindikoo ci biddiw yi ba bi ñuy nodd, bi ñuy julli fajar la agsi Mbàkke Bari. Bi sëñ bi génnee ci jàkka ji la ne ko: Cerno, dara matumaa wax, dara matumaa wax. Bi ngay wax ak tubaab ba ca dett nder ba, sa xorondoom yi doon dox ci sa tànk yi, maa ngi doon jàkkaarloog moom. Xamal ko ne amatuma ndigalul tàbbi ci kër gi, saa borom nee na ma wuy ji, nañ ma takkal. Ñu takkal ko alhamdulilahi, mu yéeg ca kaw, jël loxoom yu tedd ya teg ko ci loxol ñaari taawam ya, sëñ Mun Moustapha ak sëñ Fallu, ne leen: dénk naa leen Yàlla seen borom, waaye dénk naa leen seen baay Cerno. Ne ko: Cerno rikk na nga am fit, Cerno rikk na nga am jom, Cerno rikk na nga am ngor. Ne ko may naa la ndigal nga nekk Mbàkke Bari boo ko mënee, boo ko mënul foo mën a ne ci réew mi na nga fa nekk ak ñoom. Ba mu ne dër dem rek la ko tubaab bind ab leetar ne ko na tasaare daara ji te génn dëkk bi, lu ko moy ma ko fekkee dinaa taal dëkk bi, rey njabootuk sëriñ bi. Borom daaru ne ko génn moom mën naa am, ndax ndigalul sëñ bi laa ci amoon, moo ne woon boo fi mënee nekk nga ne fi, boo ko mënul foo mën a nekk baax na. Waaye li nga wax ci njabootuk sëñ bi moom, bala ngaa agsi ci ñoom sama kaw ngay jaar ba noppi. Tool yi ñu fa bàyyi woon, sëñ bi nawet la génn, jamonoy wax set. Tool yi ñu fa bàyyi woon ñu jaar ca ginnaaw yàqu tool yépp. Borom daaru nekk ci jafe-jafe yu metti, jël njaboot gi ñëw Mbàkke Bawol gii. Noor booba amuñoon luñ dunde, egg na ci di yónnee di leb am sàq. Kooko ne ko sàq mi munta leble, Waaye sëñ Mandumbe Mbàkke la yónnee, sëñ Mandumbe jox ko 8 dërëm mu jënd sàq ma. Keroog la wax ne bu fekkee bay moo koy may duutuma ko ñàkk, bu dekkee bay mooy may ab dund duutuma ko ñàkk. Ñu jàmbaar. Sëñ bi am 8 at yu manqué tuuti ci géej gi, mu sàmmal ko njabootam ginnaawam, sàmmal ko yoonam wi, sancal ko ay dëkk, yokk lépp. Ba bi sëñ bi ñëwee lépp daa fekk mu yokku. Kooku mooy borom Daarul Muxti. Muy koo xam ne nag diggam ak sëriñ bi ku ko bëggoon la. Sëñ bi moo ko seereel boppam, wax ne yéem naa ko ngir lu masa am man la ko jox, maa ko gënal boppam te kum jox du la ñax. Sëñ bi bind na ko ab leetar ne ko ayyuhal mazbuuhu bi xubbina, yow mi nga xam ne dañ laa rey ci paaka bëgg ma, yow mi nga xam ne dañ laa rey ci paaka bëgg ma, paaka boobu nga xam ne kuñ ci rey texe nga ba faw te duutoo texee di. Sëñ bind na ko leetar tudde ko almuridu saadiq, ayyuhal muridu saadiq wal aqu raiq, yow murid saadiq bi, yow mbokk mu baax mi. Tudde na ko almuridul waafi, murid bi nga xam ne murid bu matal kóllëre diggam ak sëriñam la. Bind na ko ay leetar yu baree bari yoo xam ne da ko ciy gërëm. Bëgg Sëñ Tuubaa gi dara mënu cee weesu xew-xew bi amoon fii ci Mbàkke Bawol bi njabaruk sëñ bi tawatee ca peste bu metti ba. Sëñ Musaa Ka nee na keroog la Cerno masa jooy ci duniyaa, daal di garanté ruuya feg yu bon ya, ne Yàlla maag saa maa saa ndey ji ak saa doom yi jote ñu doomi Bàmba yii réer tey jii. Garanté jël ruu boppam, ruu ba juróomu jigéen ak i doomam, ne bu doomi Sëñ Tuubaa yi naree génn àdduna, ñoom nañu génn àdduna. Loolu jàpp naa ne li sëñ wax ne maa ko gënal boppam, loolu feeñ na ci lool moom borom Daarul Muxti. Mu doon koo xam ne liggéeyal Sëñ Tuubaa itam amu ci moroom, ndax lu masa am sëñ bi la ko jox. Ab liggéeykat la woon, royukaay la ci wàllu liggéey. Bu ko nit ñëpp royoon kon économie Sénégal passé na fii. Ku daan bay 40 kilomètre, te 40 kilomètres yooyu nga daan bay yëpp li nga ko daan doyee mooy jox sëriñ bi. Te ku ne xam ne sëriñ bi moom mbindeef yi la fi nekkaloon. Bu sàq yi masaa noppi day bind leetar yónnee daaru ni sëñ bi lépp noppi na, moom la fay xaar. Léeg-léeg sëñ bi yónni ab seex wala mu yónni kenn ci chef de canton yi, jox ko ab leetar ne ko demal Cerno bojjal la nangami sàq, mu bojju jox ko mu dem. Sëñ Abdou Khoudoss nettali ne sëñ Balla Maam Touré moo ko wax ne ko ñaari leetar a ngi nii ci sa baay la mas a daje. Leetar bu bàyyeekoo ci borom Ndar di ko wax ne ko dañoo bëgg nga dimbale réew mi ci ak dund, ak leetar bu bàyyeekoo ci sëñ Tuubaa di ko wax ne réew mi daa soxla, maanaam kër gi dafa aajowoo ab dund. Nee na ñaar yi ci moom la mas a daje. Sëñ Musaa Ka nee na li ya'lam banul azmani sharqan wa maghriba, ne Ceernooy dundal waa kër Sëriñ Bamba day xamu. Nee na waa àdduna bépp xam ne borom Daarul Muxti mooy dundal waa kër Sëñ Tuubaa yi. Loolu ay seere la yoo xam ne mi ngi bàyyikoo ci sëriñ bi. Moo tax ñaari weer yu nekk daana jël 100 mbaam. 100 mbaam lañ daa wutal ba daaru, Sëñ Musaa Ka moo ko wax. Mbaam mu nekk bërigo la daan sëf, ñu yóbbu ko Daarul Muxti ci ñaari weer yu nekk, ñu yóbbu ko fële Njaareem. Bu daan masaa ñëw, wax nañ ne riir mi sëñ bi daan xanaa Cerno mooy ñëwati. Loolu nag mbokk yi, kon ku ñu war a roy la ci liggéey, waaye ku ñu war a roy la ci maanaam fonk ab sëriñam. Boo demee ci sëñ Ibrahima Diop Almashari yi, ma ngay leeral mbirum borom Daaru Muxti, di wax ne ixwaanu cheiqi qadimil Mustafa kabura lakinahu bittifaqin akbarul kubara. Sëñ Ibrahima Diop Almashari yi nee na njabootu sëñ Tuubaa gi, rakkam yi amu ci, mbokkam yi amu ci ku ndaw, waaye ñoom ñëpp dëppoon nañ ne Ceerno mooy ku mag ki, dëppoon nañ ne Ceerno mooy akbarul kubara. Mu wax ne in udda lil ulama wal kurama nuzura fama taxuddu lahum min man baynahum nazura. Nee na booy lim borom xam-xam yi, di lim gaa yu tedd yi, nee na bu ci boole Ceerno, génne ko ba noppi doog leen a lim. Ida takallama abda lil wara durara wa in bada wajhahu abda lahum qamara. Nee na jëmm la joo xam ne bu daan wax, wax ji day neex ba mel ni wurusu durru, wurusu wi gën a rafet ci wurus yi. Nee na xar kanamam daa leeroon ba bu nee tëll da ngay jàpp ne aw weer moo fenk. Wa yuxjilu laysa yowmal baasi muntasira wa yuxjilul xaysa yowmal juudi mubtadira. Nee na bu ak njàmbaar amee, bu ab xare amee, wala loo xam ne ak njàmbaar la laaj, borom daaru mooy gën a dëgër gaynde. Bu joxe jotee, nee na mooy gën a tabe aw waame, mooy gën a tabe aw waame.
Falasta talqaahu illa daafian darara aw qaadiyan watara aw taaliyan suwara. Amutoon jot. Nee na foo ko masaa gis rek, ma ngay jañ lor, wala muy faj ay aajo, wala muy jàng alquran, aw muhyiyan suwara sunanan, aw mu'tiyan minanan, aw mu'liyan mikanan, aw haadiyan zumara. Boo ko masaa fekk, ma ngay dundal sunna, ma ngay joxe ay xéewal, ma ngay yëkkati ay daraja, ma ngay gindi ay maas. Aw naatiqan xikaman, aw jaaliyan zulaman, aw shaafiyan saqaman, aw mubdiyan bushara. Ma ngay wax ay xikam di yee nit ñi, ma ngay wuññi ay lëndëm, ma ngay saafara ay jàngora, ma ngay feeñal ay mbégte, moom borom Daarul Muxti. Kon borom Daarul Muxti mi ngi noonu ci jikko yu am solo yi nga xam ne Cheikh Ibrahima Diop al-Mashari yi mi ngi ko doon lim. Mu ne ku amutoon jot la, boo ko masaa gis, foo ko fekk mi ngi ci dara, daawut sànk wenn waxtu. Rushdan bila iwajin, diinan bila xarajin, xusnan bila samajin, xaqan bi xayri mira. Nee na ku jub la woon kocc, ku amutoon dara ci ak dëngte. Diine la yoroon, diine joo xam ne dara ci ak karaj newu ci woon. Lam daan def ci lu rafet itam, daaw ko def lu dul ngir jëmmi Yàlla borom bi tabaaraka wa taala. Waaye ku dëggu la woon koo xam ne daawul werante. Ne fala taxuddu wala tuxsa manaqibuhu bi mantiqin aw bi aqlaamin li tanxasira. Bul jéem a lim, bul jéem a takk ay ngëneelam ci saw làmmiñ wala ci sa xalima. Fardun yaqumu maqaama aljama, laysa lahu mislun, fama huwa shamsun lil kiraami tura. Nee na borom Daru kenn la woon ku taxaw taxawaayu mbooloo, kenn la woon ku taxaw taxawaayu mbooloo. Lii sëñ bii di wax, sëñ Musaa Gay wax naan moo ñeme mooy kenn ku wecci mbooloo. Waxi la rubba rajulin ka alfi wa rubba alfin xidmatan ka uffi. Bari waa na koo xam ne taxawaayu junni nit lay taxawee, bari waa na junni nit yoo xam taxawaayu kenn ku ñàkk solo la ñuy taxawee. Waaye moom fardun yaqumu maqaamal jaamii la woon, kenn koo xam ne taxawaayu mbooloo la doon taxawee. Nee na moom daa mel ni bu gaa yu baax yépp taxawee mooy seenub jant. Kooku mooy borom Daarul Muxti. Mu leeralaat lu am solo, wax ne fii Mbàkke Baari lana badat xilaafatuhu lil yowmi wal xaq yarda qalbu man tahura. Nee na ca Mbàkke Baari la Sëñ Tuubaa leeral ne Cerno mooy sama xalifa, Cerno moo may wuutu. Ngir lan? Mbooleem lim fi bàyyi woon ak ñim fi bàyyi woon lépp ci loxoom la ko tegoon, mu sàmm ko na mu ko war a sàmmee, te wéetoon ca lool nag, ànd ca ak jafe-jafe yu metti, ànd ca ak muñ gu tar ak coono yu tar, ba Yàlla dogal mu am ci ndam li mu ci am, moom borom Daarul Muxti. Mu doon koo xam ne itam Cheikh Mamadul Moustapha def na ay seere ci moom. Wax na ne: fa yaa laka min nadbin sariin ila nada, wa ma huwa mixlaafun wa ma huwa bil mubti. Nee na yéem naa lool sang bu tedd bi nga xam ne léppam day gaaw rek jëm ci ak tab, lépp lu mu yor rek da koy joxe ngir jëm Yàlla. Moom daal xam naa ne kenn mënu ko wuutu, ndax mbiram mépp da ko jëmale woon ci boroomam. Fala zaala lil xaajaati mawa wa malja'an, fama zaa lil ma'muli min rabbihi yu'ta. Nee na moom day aajo yi ñi am aajo ñëpp dañoo jàppoon ne këram mooy seen fajukaayu aajo. Waaye mbooleem ñi am ay mébét yépp itam ca moom lañ jëm, ndax ku ñëw mu jox la la nga bëgg lépp. Wa yurshidu li taqwa al faridu wa lil huda wa lil ilmi wal irfani wa darsi bil qatti. Day jubal nit ñi ci ragal Yàlla, di yar murid yi ci ak njub, di leen jàngal xam-xam, di leen xamal seen boroom ci ay leçon, waaye ci ay bind yoo xam ne bind yu am solo la. Bokk na ci taxawaayu borom Daarul Muxti lam wax ne: lawla ulumun bassaha mustamiddatun min Allahi lam yadil musib min al muxti. Bu du toon ak xam-xam bi Ceerno génne jàngal nu ko ñun ñi, doo fekk mukk nun ñu doon borom xam-xam yoo xam ne dara ci njuumte du dal ci sunu kaw. Loolu wasixtu bi taqwa wa diqtu bi fawzi hina waafaytu baabahu walawlaahu walim la wa minhu lmathu fi xaayatil xibti. Sëñ Fallu moom ne ko: ataytu ila almi'taai fi daari almu'ti li yushkiya shakwa alqabdi minniya bilbasti.
Xamidul xisaali saabitul jaxsi ummatun xalifi nada fi xaalatil xabdi wal qaati. Nga xam ne ñoom ñëpp ku ci ne tagg yu ko sëñ Fallu tagg moo gën a yéeme. Da ko wax ne ñëw naa ci joxe waa kon bi ci Daaru Muxti ngir jàmbat ko metti waayu jamono. Moom mi nga xam ne mooy xamidul xisaali, ku tedd ay jikko la, ku Yàlla sant ay jikkoom la, waaye ku ñëw ak dogu la, kilifa la. Umma, umma moom baat la boo xam ne Seydina Ibrahim rek la ko suñ borom waxoon: inna Ibrahima kaana ummatan qaanitan lillahi xanifan walam yaku min al mushrikin. Sëñ Fàllu nag taxawaayu borom daaru mooy taxawaayu aw xeetu lëmb la taxaw, umma la, di kilifa gu mag moom borom Daarul Muxti. Loolu kon ñooñu wax nañ ko ko. Wax naa léegi ne sëriñ bi gërëm na ko ba tey, bind na ko leetar yu baree baree bari yoo xam ne des na ci tànn yenn rek ngir andi ko. Am na leetar boo xam ne mi ngi tàmbalee ne ko: mate taaq aynuka ala hadihi alxurufi fataqayyana bi anna katibaha raadin anka ridan la suqta baadahu abadan. Saa yu sa bët tegee ci mbind mi, na nga xam ne ki ko bind gërëm na la ngërëm loo xam ne mer duutu ci tegeti. Wa annahu taalibun min Allahi tabaraka wa taala laka maa yaxbituka fiihi jamihu amsalik. Na nga yëg ne sëñ Tuubaa bi bind mbind mii mi ngi lay sàkkul ci sa borom loo xam ne mboolem sa maas yépp dinañ la ci ñee, mboolem sa maas yépp dinañ la ci ñee. Kon patib nafsan wa qarra ayna, na sa xol sedd, na sa bët sedd, maanaam na sa xol sedd, na sa xel dal. Wax ne ko: wala tashukku fi kawni hada min rabbika ilayka bi wasitati wallahu ala ma naqulu wakil. Bul sikk sàkka ne mbind mi ma la bind bàyyi ko wut ci man, ci saa boroom la bàyyi ko rek, dama la ko jottali rek, saa boroom la bàyyi ko, dama la ko jottali. Ca biir leetar yooyu mu koy bind, am na beneen leetar boo xam ne ci la ko waxe woon waxam ji ñuy nettali, mooy: assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu, amma baadu, fab'as ilayya bi muridin saxirin yaxfazu alqur'ana maa mislihi li yaclamu alsibyaana alladi maci, wa arsil salaasatan atqinu alilma li yaclamu alsibyaana alladi maci, falyaatu maan bacda ru'yatika hada alqattu qattu almubarak laka ayuha almadbuhu bi xubbina alladi laa yazbahu bihi illa saxiidun la yashqa abada. Mi ngi koy wax ne ko: yow Cerno, maa ngi lay digal nga yabalal ma koo xam ne ndaw la ba noppi mokkal alxuraan, ngir mu mën a jàngal ndaw ñi ma àndal, ndax ñu nekk fi man. Maa ngi lay ñaan itam nga yabalal ma ñett ñoo xam ne am nañu xam-xam, seen xam-xam rafet na, ngir ñu jàngalal ma ñi war a jàng xam-xam te ànd ak man. Gis ngeen responsabilité nga xamee ne sëñ bi joxoon na ko ko, ne ko saa yoo gisee mbind mi rek, yow bi nga xam ne dañ laa rendi ci paaka bëgg ma, paaka boobu nga xam ne kuñ ci rendi texe nga ba faw te duutoo texee di. Loolu sëñ bi moo ko bindee wax ko moom borom Daarul Muxti. Ak yeneen lettre yu bari yoo xam ne bu ci nekk rek da koy bégal ci ngërëm loo xam ne gërëm na ko ko ak taxawaay boo xam ne amoon na ko ci moom. Wax naa léegi ne moom la sëñ bi doyloo woon ci léppam, moom la daan dénk ay sekkereem ba ginnaawam sax borom Daaru Muxti la ko dénkoon. Fii ci bépp gi ñu ko def, dafa ànd ak borom daaru ba agsi fi ne ko wutal xàncu guy nga taqale ko ba mu gudd, mu wut ko, mu ñëw ne ko teg ko ci taatu mbéb gi nga natt. Mu natt ba fi mu bëgg, mu ne ko bis bu ñu ma noppee gis fii la. Keroog bi ñu ko noppee gis borom Daaru Muxti bañ ko bu Sëñ Mustafaa yónnee ndaw, xànc ga jëlal la jël def ko ci ab siwo, def ci ndox, ba mu agsee tàllal ko ne leen fii la sëñ bi waxoon. Ginnaawam itam moo dajale mag ñi waxtaan ak ñoom, dajale ñi ci mag ci bokk yi, sëñ Masamba ak maam Cheikh Anta, dajale ñi ci mag ci doom yi, muy sëñ Fallou, sëñ Mun Moustapha ak sëñ Basiru, dajale seex yi, sëñ Mandumbe ak maam Cheikh Ibrahima Fall. Ba mu tàmbalee mooy ña nga xam ne ñooy bokki sëriñ bi, ne leen nun kat noonu moom ñoo bokk lépp, waaye kenn doonu sa baay doonu bàyyi jàmbur. Daal di wax ña nga xam ne ñooy sëñ Mun Moustapha ne ko xëccoo mbooloo moom jëru ko, fexe ba doy mbooloo mi moo ko gën. Ne sëñ Fallou ak sëñ Basiru topp leen seen mag, man ak Cheikh Anta ak sëñ Massamba lu ñu am ci topp suñ mag lañ ko amee. Daal di wax sëñ Mandumbe ne ko yow liggéey indi ci yoon yi moo doon sa métier, di ma liggéeyi, boo ñëwee ko fekk nga jox ko ko. Daal di wax maam Cheikh Ibrahima Fall ne ko yow wane aw yoon moo doon sa métier ci yoon wi, ku daan woon aw yoon ay njàccaar ba ñëpp di ay gumba, yaa ngi doog am ab liggéey.
Ndax gisatuñ sëñ Bàmba. Daal ne man nag maa ngi Daarul Muxti, dootu ma wax asalaamaaleykum, waaleykum salaam laay féete woo. Ndax moom sëñ Tuubaa daa fajoon aajoom, moo ko waxoon ne ko may naa la ngay dund ba waxtu wala soob, deefu la seet si, doo fi tàggoog lu la soob, te di nga dem ba ab dërëm ak tànk ñooy yem fi yow, sàllaahu dootoo banque. Loolu borom Tuubaa moo ko waxoon Cerno, te loola dëggu na ci dunduk borom Daaru Muxti, ndax kenn mus ne Cerno lay seeti moo tawat. Musta bi fi sëñ Tuubaa jógee itam la noppee am kilifa, ci la noppee itam jóge Daaru Muxti di seeti dara wala muy wuti dara. Ku ko mas a soxla yaa ko fekk si moom borom Daaru Muxti. Mu doon jàmbaar joo xam ne misaal la ci ngor, misaal la ci jom, misaal la ci fit, misaal la ci liggéey, misaal la ci fonk xam-xam, misaal la ci jaamu Yàlla. Ak jaamu Yàllaam, Sëñ Musaa Ka wax nañu ko, day seng jàkka ja, saxal fa mbooloo, saxal fa julli yooyu juróom moo yoolu, mus la manqué, mus la tiim fa daaru, mus la di maamuumu, mus la fay faat xaaru. Génnuk fajar la ma sa tiim fa daaru, keroog Maxtaar Jóob moo ko nax moo mu waaru. Noonu na ma yaari tàkkusaan laa ma sa tiim, tabam amee ndox fay na julli yemu tiim. Keroog la ñuy tuddi sëriñ Masamba, ànd ak sëriñ Daam santu Siidi Bamba. Ñaareel ba mooy atum ba ñuy sanc koso, ñuy roote Tuubaa te at ma mel ni kaso. Te daa saxoon naafila fii quraan yi ci weeru koor ji ilimaan moo waane. Ji ilimaan deefu ko jam moo maandu, mësee fi ko gàgganti mbir mooy waanu. Kon gis ngeen ne kon jaamukatu Yàlla la woon, di koo xam ne royukaay la ci wàllu wépp, royukaay la di doon murid sadiq, sëñ Tuubaa seereel ko, royukaay la ci bëgg sëñ Tuubaa, royukaay la ci liggéey, royukaay la ci wàllu wépp. Kon mi ngi noonu, Yàlla nañ ko suñu borom fayal te taas ñu ci barkeem, te suñu borom fekk la ñu bisam bii, te lépp loo xam ne bëgg nañ ko ci mu defal ñu ko ci. Am na mbokk mu yónnee benn téere léegi, muy yaasin yi nga xam ne sëñ bi bind na ko ne des na ko jàng ci guddik tey jii, muy ñetti yaasin. Yaasin bu njëkk bi mu de dañ ciy fas maanaam gudd fan. Yaasin bu ñaareel bi nga fas ci mucc ci balaa yi. Yaasinu ñetteel bi nga fas ci doyloo suñ boroom, maanaam doylu Yàlla jox la lu doy sëkk ba doo soxlaal keneen dara. Ñetti yaasin yooyu guddik tey ji lañ koy jàng, muy guddik 15 fan ci weeru Saabaan. Ñu ngi jéggul ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Allahu, Allahu, Allahu.